Bëre loo ma danga may fay kaas ma ni.
Loolu moom dëgg la, fii kuñ bëri loo fay la.
Waaw, warlaahi.
D'accord.
Bëri nekkatuma sax si ma nekkoon yooyu noonu, wallaahi. Damay bëreeg yow, lu mu laaj ñu def ko. Ku ma tëggal doo rus, doo ni dama perte ci làmb ji, doo ni dama see am gàcce.
Kon instant bu ñu tëggaloon grand combat nga wane sa bopp.
Loolu laay bëre laa la wax nii. Li gars yi di indi dama leen war ne àdduna mën naa indi duubul bi.
Ah, man daam wax dëgg yàlla ko ci bëri jaaxal.
Duubul kaw ba suuf mën naa koo duy tirbin kaw ba suuf.
Léegi Tapha Mbeur tey, supposons bu la mayul chance nag.
Tapha Mbeur moo mayul sens.
Waaw.
Làmba ngi fi, ku ma làmb boolee rek ma xam ne kii war nañoo bëre, damay bëreeg yow ndax dañuy mayante xaalis rek wallaay.
Mais nag léegi yéen bëri bëgg ngeen lu yomb de.
Man de su ma neexoon taxaw ne jox ma Modou Lo ndax solo gaa bi lool la.
Ah, parce que slogan bi léegi loolu la.
Jox ma Modou Lo, jox ma Boy Niang, jox ma Ama. Loolu la ñëpp di doxee. Mën nañ taxaw doxee noonu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Nañ bëree ak seenu biir sunuy moroom, ñoom xam nañ bu baax ñi ñu war a bëreel. Mais li bukki bëgg la bar bëgg.
D'accord.
Comme que nee nañ ci kaw ëpp xaalis, ci kaw la ñuy laaj.
D'accord, mais si tamit làmb ji ni muy doxee, nan nga ko gisee?
Waaw.
Le fait que yéen ngeen war a mën a bëri seen biir, kii di laaj Modou Lo, ñi taxaw li ak nanga, est-ce que loolu tam de benn instant yéen ni ngeen war a bëre kon ñoom Balla Gaye def claf yooyu noonu, est-ce que di ngeen am chance boobu tamit?
Ah, man personnellement bëri naa samay morom yëpp.
Mais si te des na.
Personnellement mosuma toog di laaj sama mag.
Si waaw.
Bëri naa samay morom yëpp.
Waaw.
Waaw, kon loolu ñooñu la concerné quoi, ñii di laaj ay mbër yu mag ak ay.
Mais si te bëri nga say morom, mais am na beneen am na génération yoo xam te ne peut-être ndax nit ki mënoo bëre ak ñëpp, mais tamit Siteu am na ñoo xam te ne tey peut-être war ngaa mën a bëre ak ñoom, ndax yow tey boo daanoon Petit Lo te am na foo xam te ne doo fa nekk.
Waaw. Non, mooy loolu. Bu ma ko daanoon kay bàyyi naa fi samay morom yëpp, mais waaw, sunu borom moo ko namee noonu quoi, comprendre nga. Waaw, dañuy nekkaat su ñu nekkoon rek delluwaat suñu entraînement quoi.
Kon d'accord nga comme ça seen gars yi ñi taxaw naan nañ ma jox ñi am ay ñu ñoo xam te,
Am nañ ci plein droit parce que tey kuy bëri tamit ñaan nga yàlla bëri ay Modou Lo wala Balla Gaye wala bëri ay Eumeu Sène.
mais am loo xam te du nax sa bopp.
Non, maanaam xam nga tey
Tey war a comme supposons war a bëre kii, war a bëre kee, taxaw na Modou Lo lay laaj.
nit ku nekk ak niñ la yaree, nit ku nekk ak ni ngay communiquer.
Ok.
Amaana ñoom noonu la ñuy sentir communiquer. Mais tey ku fi toog def sa preuve comme benn Ada Fass am na plein droit laaj Modou Lo parce que jot na mu ñu mooy ko sens. Mais ñeneen na sama yoon nekkul si ñoom.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Waaw, loolu la quoi.
Jinaw ndaw ba tey aada ngay laaj.
Ah yow, loolu bàmmeel laa si jënd yow.
Dakar.
Bàmmeel laa jënd si loolu. Waaw, bu taxawee ngeen di xam ne bàmmeel laa si jënd. Parce que Fatma Dia tamit làmb Kër Massar la dëkk de.
Làmb rek Kër Masar.
Ma ne làmb Kër Massar la dëkk.
Ndax nga ne Kër Masar dëkk?
Kër Massar da nga naan département Kër Massar. Xoolal jëlee yëmbal nga xam ne làmb Kër Massar la dëkk.
Waaw, ci banlieue bi.
Ñun ay dëggool lañ. Ay dëggool lañ.
Mais yéen lan moo tax nangu too leen bëri seen biir?
Ma ne ñun ay dëggool lañ, ñun ñu làmb booleel dañuy bëre ak yow.
Mais lan moo tax yéen nangu too leen bëri seen biir?
Parce que am na làmb yu gën a neex que ñu koy bëre suñu biir. Ñun dañoo bëre suñu biir ay 20 ans, 30 ans. Ñun dañoo bëre suñu biir ba nduroo. Moo tax ñun actuellement ñun dañoo génn di bëre ak ñeneen. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoo fi nekk. Maanaam tey làmb Kër Massar ñun promoteur bu ñu tëggaatee sax nga xam ne carrément nag bu mag si bis bu mag lay dee.
D'accord.
Parce que xam la moo tax loolu bis bu rëy lay doon, bis bu ngand.
Ok.
Parce que waa Kër Massar tey man sama grand combat ñoom ñu ngi koy xaaraat. Yee man nag dama bëgg mu nekk combat amateur, combat bu neex, combat boo xam ñëpp dañ naan jëlee tey mu dee.
Combat tay bu dee nga bëgg. Mais combat tay bu dee mënoo ko am ci sa génération gi.
Voilà, yaa ngi gis. Waaw, man dëggoo li ma la xanaa. Looloo fi ne, looloo fi ne fii da nga fay gis buru bara.
Am na ñeneen ñu fi nekk, booy yu bari yu fi nekk. Ñen ñooy buru bare?
Ma ne ndax fii da nga fay gis buru bara?
Non, fii kay ñoom ñëpp waaw, yu wow koŋ yu xeere.
La moo fi nekk ay xeeru géej. Waaw, jeex na. Voilà, léegi nag man foofu laa bëgg mu dajee.
Mais ban côté?
Tey lépp lu war a am mooy am.
Côté Dakar wala Plateau?
Fépp fu làmb ne rek, fu làmb newul laay bañ, mais fu làmb nekk foofu bu ñu fa demee nice. Mais man ñun Kër Massar dañuy wax promoteur yi ñu ñëw jàppale ñu. Parce que Kër Massar moom population Kër Massar ñoom ñëpp dañuy demal si ndawu Kër Massar yi. Ñun bu ñu amee bés, maanaam li gën a seer, li gën a seer si ñun laa la wax de, wala li si gën a yomb si ñun ten taw lay jar. Is yaa ngi dégg? Kon tey ñun maanaam Kër Massar, doomu Kër Massar na génn di xare ji rek. Ñun dañuy defoon teg compte yi, jël ko teg ko bëre ko. Ñun ndam moo ñu gën a lu ñu mënti am.
Ok.
Ndam moo ñu gën a lu ñu mënti am. Kon tey làmb déggoo li ma la wax, ñun ba ilaa yow mi diin mbër du gën a seex si ñun. Parce que ñun foo bi mën nañ ko, buñ tuusee dafay neex, suñu waaw bëree dafay neex, te liñ lay wax loolu la ñuy def.
Yow Fass, à part Ada Fass, amu fa ay adversaire?
Bari naa fa ay adversaire parce que Fass tamit làmb fa la cosaanoo.
Dëgg la.
Lac Rose mu ngi fa, Lac Rose mel na Lac Rose bu mag mu ngi fa. Waaw.
Pam Ndoye fa.
Pam Ndoye, Pam Ndoye sama waay la. Pam Ndoye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Lac Rose laay bëreel. Lac Rose laay bëreel.
Gris 2 mi ngi fa.
Lac Rose laay bëreel. Lac Rose laay bëreel de.
Mais yéen man xam la mooy wax dëgg Yàlla, man moom c'est décevant tey, ndax li ma jaaxal mooy parce que yéen li nit ñi soxla joxe leen ko nit ñi, kii di seete gauche, kii di seete droite. Xam nga Siteu moom garaawul ndax comprendre, ndax Siteu nee na ma naru woon génn instant bi mënul wax ji. Mais dafa mel ni yéen nag seen génération da ngeen a xaw a ragalante seen biir rek, loolu amul.
Yow fii ragal amu fi. Làmb ko ragal du ko def, jàmbaar rek moo koy def. Mais man mun naa am choix wu Siteu bu anti, Siteu bu anti am choix wu Dame Junior. Yow lan nga si mën? Promoteur xam nga lay tëgg ki Dame Junior bëgg, kooku bëgg Dame Junior, dañ koy tëgg. Mais Dame Junior bu bëggee Siteu bu anti, Siteu bu anti bëgg ko, combat bi mënut a taxaw.
Moom tam kay nee na bëriwut ak benn booy.
Ah léegi mu ngi Loolu la.
Moom kay teel naa libéré gars yi quoi.
Waaw, foofu laa taxaw de.
Teel ngaa libéré gars yi de.
Ah, fii donjoros bi la gaan inda la xaatee la.
Mais Liss Ndiago mi ngay wax, mais Liss nga xamante ne am na yenn adversaire yoo xamante ne nee na bëriwut ak ñoom.
Waaye ñii tojuñu fenn, li ma leen wax rek, tojuñu fenn laa la.
Liss koo ko laaj.
Làmb ji moo bëri boo yoo xam ne nii xam nañ ni grand yaa ngi ci kilim yi, dañuy daw yootu ji pour mu neex. Yaa ngi dégg? Ñun bañu ko ba dañuy bëri suñu biir de, promoteur bu ñu woo, mais taxaw fii nii joxuñu la avance, joxuñu la dara, ngay rat coow lu bari. Loolu xam nga dalay sonal, yàq sa énergie. Yaa ngi dégg? Bu làmb taxawoon ngay xam ba xam ay jàmbaar lañ wala duñu ay jàmbaar.
Mais Liss damaa xam ne Liss moom dégg nañ ko ci côté communication, nee na am na yenn booy yoo xamante ne du bëri ak ñoom, buuru bare yeeg yooyu.
Waaw, ah, fii de bàyyi. Fii inda la xaatee bi la fii de bàyyi.
Amee nag indi xaatee boo xamante ni nag daam na ko.
Géejawaay lañ dëkk ñun. Jàpp Kër Massar, waaw.
Géej waaye da ngeen a neexlewul de. Jackson suufe na honneur bi de.
Waaw.
Ak Bébé Gouy Gui.
Loolu yoon Bébé Gouy Gui Jackson sunu grand tamit Balla, ñu ngi lay ñaanal nga am Nga am tan bu baax.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Seet nga Balla.
Waa, demaguma fa, mais ñu ngi déggante nag. Ñu ngi lay ñaanal nga am tan bu baax. Waaw, yow yaay sunu monument, di sunu ampleur, di sunu lépp. Yow waaw, lépp yow la. Nekk ci waaw, ñu ñëwaat nice, nekk si lu ñu war a nekk. Waaw Farma. Ñun bàyyi géejawaay, kenn duñu jam naa kenn musuñoo yeb.
Ñu naan Balla daa war a bàyyi bëre nag, yow noonu noo koy déggee?
Waaye moom paxaleeru maani la rek. Xanaa xamoo misa dunguru yi, loolu laa leen di wax rek. Misa dunguru yi ñoo bëri ci town bi. Ay misa dunguru ñoo bëri ci town bi. Waaw, maralaatekat yi. Ñun duñ fi nekk, géejawaay lañ dëkk de, mara ñu benn open joe bu ñuul yu set wecc la ñuy mar. Voilà, xam nga. Ñun Géejawaay lañ dëkk.
Kon d'accord Balla bàyyi bëre.
Bàyyi bëre. Lu tax? Ah bon, bàyyi ñu waay. Ñun bàyyi daa am lu ñu digg ak bërëb de, te da koy matale bu soobee Yàlla. Waaw, lu ñu diggee ak moom dañ koy matale ba mu jeex. Waaw.
Ah kon xanaa nga Franc.
Farma. Gaan maa ngi santati waa Géejawaay ko waa. Yaa ngi dégg? Aw ma seen fay, ñi may ñaanal yëpp tamit. Waaw, maa ngi leen di wax, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñun du ñu ñàkk di xalab. Yaa ngi dégg, sëñ Fallooy sama yaakaar. Waaw, lii la namm ci man, làmb ji paase dama koy d'accord bu baax. Yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu ñëpp ñu may ñaanal, di leen wax ne aw ma seen fay. Yaa ngi dégg? Gis naa jàppale yi, gis naa leen dooleel yi. Yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu tamit waa Waalo. Yaa ngi dégg? Tey waa Waalo may naa leen ko, waa Carrefour, Sawañ, Njaay, Ñungu, Mberes. Yaa ngi dégg? Ba Dagana amuma seen fay. Yaa ngi dégg? Di nuyu sama maam booy, man ngay ta jennay sama maam. Yaa ngi dégg? Papa Seex moo tax kenn lekkul bàyyi ma. Yaa ngi dégg? Bala may salaa duma bala ma lañ.
D'accord, loolu moom ñun xam nañ.
Waaw.
Ñëpp xam nañ bala ma lañ.
Noonu la demee. Bala may sax.
Bala may Ah.
Waaw, noonu rek la demee ko. Waa ñu ngi xaar. Waaw, gars yi ñu ngi ñuy wax ay combat, mais waa ñu ngi déglu.
ñëw,
Lu ñu arrangé rek dinañ toog ak sunu staff, xam nga, toog ak ñu ñu war a toogal, ñu wax si, ndax fii waa moom sa ndong la. Waaw, day daw rek.
D'accord.
Noonu la demee.
Tey open press, Eumeu Sène def na open press démb, ki nga xamante ne moom mooy Franc def na combat boobu, ban analyse nga ma ci mën a indil Franc Eumeu Sène?
Waaw, lu ma ci mën a wax mooy làmb la rek. Waaw, làmb la te 50-50 la quoi.
50-50.
Waaw, ku juum daal daanu quoi.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Am na favori?
Non, gisuma ci favori nag quoi. Làmb 50-50 daal laa ci gis daal.
D'accord. Am na ku ci dàq bëre ñoom ñaar?
Ku ci dàq bëri. Ah, Eumeu champion la, Franc champion la.
D'accord.
Waaw.
Am na ku ci dàq daan?
Ah, mën a bëre ak dàq daana tax ñu daje ak toll fu ñu toll quoi. Ñun ñii dañuy ñaan Yàlla toll fu ñu toll ñoom. Kon tey foofu cuune du fa yegg quoi.
Dame Junior, Franc Eumeu Sène.